Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallim. Mbokki Nabi TV, seen mbokku Daouda Camara mooy dellu siwaat ak yéen seen émission yóbbalu daara ji. Yóbbalu ju daara ji nag ñu ciy ànd ak boroom xam-xam yi, di leen fekki wa illaa ñu invité leen ñu ñëw. Tey nag dañu déplacé wu ñëw seet si benn boroom xam-xam di jàngalekat fii ci internat wu Cheikh Seydi Aboubacrine Sy radiallahu taala anhu. Mbokk moomu nag mooy Oustaz Malick Mbaye, ngeen xam ko ci wàllu yitteem ci wàllu daara. Du ñu def dara, du ñu guddal, dañ koy bàyyi rek moom mu nuyoo ba noppi, ñu soogay ñëw ak moom ci suñuy question réponse incha allah. Kon Xaaji Malick Mbaye, bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin annabiyi al ummiyi al hadi al amin wa ala alihi wa ashaabihi al ghurri al mayamin. Mbokki biir réew meeg mbokki biti réew, mbokk yi bàyyi xel seen télévision bi ñu tuddee Nabi TV, ñu ngi leen di boole baatu asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di jaar ci mbokk mi nu gane si tey, di sunu mag, di sunu xarit, di sunu sëriñ daara, di oustaz Alxaaji Daouda Camara, mu yóbbaaleel ñu mbooleem waa Nabi TV waaye ak seeni téléspectateur al oustaz.
Jërëjëf Xaaji Malick. Xam naa balaa maa ñëw ci sama question, dama lay laaj daara ji kañ nga ko samp ak illay lu tax nga samp ko.
Tabaarakallahu ya oustaz, daara yi Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu, sama waajur wu góor moo ko samp.
Ndeysaan.
Ñun ñii fi lañu dalee jàng, nekk ci loxoom ba li ñu Yàlla wërsëgal ci alxuraan wërsëgal nu ko ci loxoom. Gannaaw bi lañu booleeg yeneeni boroomi xam-xam, ñu demoon jàngi xam-xam.
Ndeysaan.
Ca yoon wa sax lanu dabi woowaat ñu ngir ñu ñëw toog ci daara ji, ndax booba fekk na mage na, daara jàngi yokku, mënatu koo boole ak ay sarsam ndax mooy imaamu ratib ba.
Ndeysaan.
Yàlla dogal mu ñaan nu loola, may ko loola. Doyloo rek lañ jotoon a xam ci génn jàngi, dellusiwaat ci loxoom ndax càkkutéefam la, amaana la muy lor du bare. Toogal ko ci daara ji, boole ko di dend ak ñu mel ne yéen. Yéen ñi génnoon jàngi, lu ngeen rotal rek ñu for.
Allahu akbar.
Loolu nag tabaarakallahu moo nu bàyyi ci daara ji ak xale yi, muy gën di yaatu. Yaatu na ba fam newoon xajatu fa, ñu dem feneen fu ko gën a yaatu. Fam demaat itam ngir foofaa gën a yaatu, dem na ba xajatu fa, loolaa ñu indi fii. Waaye itam amoon ci xale yi ak seeni waajur ñu bëggoon a fixé wu ci daara ji, te booba daara ji nekkul woon fus mën a féete, moo tax ñu mujj ci dugal programme internat bi ngir ñi bëgg fu ñu féete ñu ñëw fa. Waaye itam ku daan dégg daara ji bëgg indi sa doom, boo laajee ñu ni la ah fii kat nekkagul fu ñu mën a féete, nga xam ni léegi fu ñu mën a féete la. Looloo ñu juddululoo internat bi. Ñu ngi def ouverture bi mercredi 1er janvier 2020 bi. Yaakaar naa ni defaguñ fi lu mat juróomi weer wala boog la cay topp du bare. Loolaay cosaanu daara ji ba fii mu toll al ustaz.
Ah, jazakallahu xayran, macha allah. Kon daara ji ci loxoy suñu kilifa la nekkoon ba mu xëy tey, dañuy wax rek doomi mbër jàngil bëre, yàgg yàgg des na la ma sa ñam. Kon nag tey moom loolu moo ko dal. Oustaz, tey sooy déglu fii tey jamono toll, da ngay dégg ñu naan xale xaalis, xale xaalis. Waaw, léegi yow nga bàyyi fi yooyu yëpp ñëw sukkandiku ci daara ji, ban yiw ngay séenu ci lii woo xam ne nii moo tax nga ne ah man kat naa bàyyi lépp ñëw fekk si sama bàyyi ci daara ji, waaye téel ko ko ba flambeau bi incha allah fa mu bëgg ma àggale ko fa.
Tabarakallahu ustaz, xale xaalis de xam naa ni baax na de. Xale ba am xaalis de moom baax na, waaye na fekk rek nga xam boo amee xaalis foo koy def.
Ndeysaan.
Xaalis moom bonul, fa muy bonee mooy bu nekkee ci loxoy ku bon, waaye ku baax xaalis baax na ak moom, ndax fu baax la koy def.
Ndeysaan.
Mbaax googu nag daaraa koy jàngale, daaraa koy jàngale. Kon boo jaaree ci daara wala ngay déglu ñu jaar ci daara bañ wan la ak mbaax, nga aw yoonu mbaax ba dab xaalis mbaa xaalis dab la, nga nekk xale xaalis, day baax, xam nga mbaax te daa sawar ci jëfandikoo mbaax.
Ndeysaan. Dëgg la.
Nun nag Yàlla nu xiir rek ci bëgg daara, du sax lu ci am wala luñ ciy wut lu dul yiwu Yàlla, ndax daara ji moom bu doon lu ñuy am rek moom ba nañ ko bu yàgga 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 yàgg, ndax lu ñuy foree feneen sax fu dul daara, ci daara ji lañ koy indi bokk kook donga yi. Kon seen tuuñ fi moos loo xam ni dana ci juddoo di dellu si ci suñu poos. Yàlla nu ci xiir rek ñu bëgg ko. Depuis ñu dal jàng ba léegi toog di jàngale suñu plaisir la. Loolaa tax rek Yàlla xiir nu ci. Beneen bi mooy wayjur sant nu ko, xam ni wayjur itam bu la santul lu bon def ko ngaañ newu ca, ñu nekkal ko ci. Loolu donc moo nu ci xiir boobaak léegi ñu toog fi te fi xaarandi Yàlla ak yiwam al ustaz.
Ok, jërëjëf mbokki Nabi TV, ngeen ànd ñu ànd ak suñu mbokku Alxaaji Malick Mbaye. Waaye Oustaz Malick, niñ la xamee tey ci daara ji noonu la xamee ci ëttu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, moom it kañ nga door di tagg sang boobu nga xam ne mooy ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam?
Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, tagg yonent bi itam de léeg-léeg ñu yëngatu ci, moom itam at mañ ko door moom jàpp ma ko, waaye daayira ba ma ko jàngee at ma ma ca bokk moom jàpp naa ko. Daayira bu ñuy wax daayiratul muqtafin bi asaaril abai wal ajdad laa bokkoon année 1992.
Ah, macha allah.
Yàlla dogal daayira ba ñëw ca koñ ba, ma dem ca daayira ba neex lool, am mbiskit am tàngal, ma ni ah lii bu dee nii lay demee bis bu ne dama damay bokk.
Ndeysaan.
Daal ni way jur yi boole ma ci daayira bi, mu boole ma ca.
Ndeysaan.
Gannaaw gi buñ daan dem daayira Njaga Sàmb mel mi nga xam moo daan jàng daayira ba, bu daan way ñu toog ci wetam di awu ak di fottasu. Léeg-léeg mu pare may ñu ñaar dërëm mbaa juróomi dërëm mbaa tàngal yiñ ko joxoon mu joxoon ñu ne ah itam de daa mel ne dend ak waykat bi daa mel ne ngaañ newu ci. Loolu nag moo bëmax suñu cofeel, ñu di ko déglu léeg-léeg buy jàng ñu di ko aw, léeg-léeg bu ñëwul ñu taysiiral ko, bu taysiir bi daanoo te ñëwul ñu tegal ko ci benn innal maa la. Léeg-léeg bu ñëwul ñu jàng daayira bi yëpp, léeg-léeg bu ñëwee bu weyee daayira bi ba jàng fa najjinaa bi des, dana ko may ma rek ma jàng fa najjinaa bi.
Macha allah.
Noonu lañ ci tàmmoo di ci tàmmoo di ci tàmmoo ba miin ko, di ànd ak moom Njaga Sàmb moom fu ne ci biir réew mi. Ànd nañu fu bare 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 ci ay tànt yi muy taxawee, yi mu di ca fanaan, yi mu di ca yendu, ñu ànd kook moom. Loola dem na ba tabarakallahu ñuy am ay tànt nu it di ca fanaan ak di ca yendu, bañ mujj ñu seen ci terrain boobu muy tagg yonent bi.
Sallallahu
Boobaak léegi itam ñu di ca nab na bi, léeg-léeg ñu ne la kay tagg yonent bi, yaa fi fanaan tey ci baas bi, léeg-léeg ñu ne la kaay waxtaan ci yonent bi, yaa fi fanaan tey ci baas bi. Ñu boole ñaar yëpp di ci nab na bi ngir Yàlla ak daara ji al ustaaz.
Waaw kay, jërëjëf Hadji Malick. Ñi ngi ci gis ñu bokk ak yow terrain boobu di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak ñi nga bokkal tey terrain ci wàllu yor daara ji, ban conseil nga leen di jox tey fii jamono toll?
Waaw, fii jamono toll day ci ñiy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy nañu xamaat li leen ci dugal rek, xamit liñ ciy wut, ndax moom yonent bi moo barkeelee noona, moom loo laal ci moom rek mu barkeel, moom lum laal rek loola day barkeel.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon boo tuddee sa bopp kuy tagg yonent bi, ñu di la xool di déglu yonent bi, di la xool di gën a sopp yonent bi, day baax.
Dëgg la.
Waaye nag yow itam xamal ni comme dañ may xool di déglu yonent bi, dañ may xool di sopp yonent bi, man it war naa fexe ba di jaar fus xam, di wax lus xam, di jëfandikoo luñ xam, te mooy sellal sa biir ak sa biti, sellal sa biir ak sa biti.
Dëgg la.
Loolu ngay def nga di ko def rek taabudan xaalisan lillahi, waaye itam yow mi koy def nga doon muxlisan fi jamii xarakatika wa sakanatika. Bu ku la seen boo yorul micro di way, yow booy dox dañ xam ni kee Doxinam wi rek mi ngi tagg yonent bi, ndax nee la yonent bi daan doxee.
Dëgg la.
Booy wax mu gis loola, booy jëf mu gis loola, day mujj tabaarakallaahu même boo waxatul sa comportement rek yonent bi lay jàngale. Loolu nag la tagg yonent bi dëgg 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 nag di def ci ki koy def. Yàlla Yàlla def ko ci nun, def ko ci ñi ci yëngatu ñëpp.
Amin incha allah. Amin.
Li ci des yëpp yu àddinaa la, mën nga ko caa am, mën nga ko caa bari le lool, ay fii lay yem ci àddina bii.
Dëgg la. Dëgg la.
Doo am benn contact ak yonent bi, waaye doo am benn contact ak ñi sësoon ci yonent bi, ci awliya u yeeg mag ñi leen fi wuutu.
Sallallahu
Doo am ak ñoom contact, ndax ñoom bu lee àddina dong la ñor, yow mënoo def ak ñoom. Mais ki mën a def ak ñoom mooy koo xam ni fële lay liggéeyal, fexe ba am contact ak xadratul ilahi, te benn gënu cee gaaw di tagg yonent bi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Noonu la ko Alaaji Abdu waxee ni bihi naala maa naala rijaalu maratiban min al maliki al allaami jallat anil xasri.
Allahu akbar. Allah.
Loolu ku ko xam bu ci yëngatu lu mu laaj ci sellal rek da nga ca def la nga man al ustaaz.
Ndeysaan.
Bu fekkee ñi yëngatu ci wàllu daara, ñoom itam daanaka moom jamono ji seen jamono, ndax ku xëy tudd leen, moo xam da ngay tudd lu rafet jëme ci ñoom, moo xam da ngay tudd lu ñaaw jëme ci ñoom, ndax yu bare bare yi xew te am ci yuy laal daara.
Jazaak. Aha. Ndeysaan. Dëgg la.
Waaye ñoom itam ñu xam ni du neex, buñ ko xaarit daara moom du neex de, waaw du neex de, daara du neex de.
Ndeysaan. Dëgg la. Dëgg la.
Ku ni naa dem ca daara ja moo gën a neex, daa mujj dawaat, waaw daa mujj dawaat de, du neex de, waaw du neex ci biir, du neex ci biti.
Ndeysaan.
Ndax daara bu doon neex, daara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neex, te moom daaraam nekk na ci penc 13 at, doo fi jàngalee lañ ko doon wax, doo ko fi jàngalee.
Aha. Aha. Macha macha allah.
Mu daj ca lu ne, deele ci ay taalibe, deele ci ay wayjur, ñu tëj ko ci embargo ko, dootul dem ca bitig ba, dootul dem ca marché ba, dootul dem ca teen ba rooti, ndax lan?
Dëgg la. Aha.
Doo fi jàngale. Waaye mu sëgg rek ni moom même bu doon sama ron lal moom dinaa jàngale.
Ci biir.
Xaar ko fa nag ba tabaarakallaahu loolaa jur daara yi nga fi dégg yëpp tey. Kon xaar ko fa rek, waaye bul ni mukk day neex mbaa ma daw. Kon lee nga daw ndax du neex. Al ustaaz loolu lañ ci doon indiwaat.
Jazakallahu xayran. Xam naa ñi déglu Nabi TV, yaakaar naa loolu oustaz jot a ramassé rek am na lu mu leen di bàyyiloo xel, moo xam ñi yëngatu ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, wa illaa moo xam ñi nekk ci daara di yëngatu la. Kon oustaz, foofu la ñuy continuer directement ci njàngale mi nga xam ne moom ngeen di def, muy alquranul karim. Yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam iqra. Mu mel ni am na kër goo xam ne nekk na fa 3 at, muy Daarul Arqam. Léegi ndax Daarul Arqam boobu mën nañ ko jàppee al yawma suñu école internat yi ak suñu daara yi am déet, mën ne su ko méngale?
Aha kay, daarul arqam ba fa sallallahu alayhi wa sallam di ne lam fa doon def mooy tëju di jàngale,
Allahu akbar.
di jàngale alquran, ñu mën koo wattu jikko yi alquran di jàngale, nga xam da nga koy mokkal ci sa dënn, say cër itam mokkal ko ci pratique bi.
Ndeysaan.
Loolu la doon def ca daarul arxam mook ñam am.
Allahu akbar.
Ki doon wax alquran te mooy subhanahu wa taala, mu leen di xamal kooku kumu, lan lañ ko war a defal, lan lay xaar ci nun ci lim ñu digal, waaye itam lan la ñu tere ñu war ko ko bàyyil.
Aha.
Loolu la doon def ca daarul arxam. Loola itam ëppul li daara di def ci ay dongaam, jàngal leen téereb Yàlla bi ba seen dënd ëmb ko, yar leen ci itam ba seeni cër pratiquer ko.
Ndeysaan. Dëgg la.
Loola kon ku tuddee sa daara tey daarul arxam it mënees na koo tuddee, ndax la doon dund ci biir daarul arxam muy dund tey fii ci daara internat bu Serigne Babacar Sy bii nga ñu fekk tey al ustaaz.
Radiyallahu taala. Wallahi wallahi. Alhamdulilah. Kon mbokk yi, xam ngeen ne Daarul Arqam moo jur daara yi yëpp nag, yëpp yëpp ñu ngay gongee ko ca daara ju mag jooju di bu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Oustaz, léegi nag ñu ñëw ci ngëneelu alquranul karim. Yan ngëneel ñoo nekk ci jàng alquranul karim?
Jàng alxuraan day doy na ko ngëneel. Jaam bi nga xam ne mi ngi ci nab nabi, li gën a tuuti ci li ngay am yow ba nga ne alif, loolu am nga ci xaat 30 yiw.
Allahu akbar.
Alif dong nga waxagum, am nga 30 yiw. Donte ñi doon firi Waxinu yonent boobu mu ni alquran xaraf wu ne 10 yiw la. Ñu defee ni xaraf comme dina firi lu bari, xëy na baat lay wax wala jumla lay wax wala aaya lay wax. Mu ni déedéet, li ma bëgg a wax mooy boo nee alif 10 yiw a ngo. Am na ñu ni kon boo nee alif rek 10 ngay am. Waaye alif boo ko prononcé oustaz, yow li nga wax, man li ma dégg mooy benn lettre.
Ndeysaan. Waaw.
Mais yow li nga wax bu ñu ko doon bind, ñetti lettre la ñuy bind.
Aha.
Daañ bind a, li, af.
Dëgg la.
Moo tax boo doon jàng alxuraan, jàng fatiha ba mu jeex nga songu baqara, boo nee alif laam miim, baatu alif laam miim bi am nga 90 yiw.
Allahu akbar.
Ndax alif gi 30, ndax ñetti xarafa fa ne.
Aha.
Laam la ak alif gi ko xëcc ak miim gi.
Macha Allah.
Waaye itam miim gi, ñaari miim ak yaa gi dox ci seen diggante.
Dëgg la.
Loolaay li gën a tuuti ci li ngay am ci yow mi tiim alxuraan di ko jàng. Am na koo xam ne dina am lu ëpp loolu. Am na koo xam ne bu nee alif liñ koy fay, bu nee laam dañ koy boole ak alif ga ak laam gi fay ko.
Allahu akbar.
Mu ni miim ñu boole alif ga ak laam ga ak miim gi fay ko. Ba minal jinnati wan naas.
Allahu akbar.
Am na koo xam ni moom jëmmi tiim ko nii rek di ko xool, jàngul de, day fayeeku, day am yiw.
Ndeysaan.
Am koo xam ni bi muy jàng mi ngi jël baaraamam di ko teg nii ci kaw aaya yi, ci kaw baat yi, baaraam baa ngi fayeeku.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Jëmmi xool rek di fayeeku, laal rek di fayeeku, tiim ko nii rek sopp ko, parfum ko, fompaat ko, tegaat ci sa kaw canapé, da nga ciy fayeeku. Loolu mooy li yem ci yow, ëpp na ko. Waaye yow mi fexe ba alquran ne ci sa dënn, yaaram ba nee na sa néegu ndey daa ca ram 70,000 yoo xam ni safara lañ waroon a dem boo jànguloon alquran yow.
Ndeysaan. Yeey
70,000 ku ko génnee ci sa ñoom nijaay dafa bàyyi lu bari.
macha Dafa bàyyi lu bari moom.
Waaye itam 70,000 ci sa côté baay, sa ñoom bàjjan, sa ñoom papa yu ndaw, boo ca génnee 70,000, te ñooña mooy ñi nga xam ni boo jànguloon alxuraan yow, ñoom sawara lañ jëm.
Ndeysaan. Ah. Allahu akbar. Allahu akbar.
Ñooñu mën nga leen a sauver ci lan? Téereb yàlla bii nga jàng bu ëmb ko ci sa dënn.
Dëgg la. Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Yaaram ba dani afdalu ma yutla wa ma yuqaalu, li gën ci lu nuy wax ak di ko déglu ak di ko tiim di liir, wa xayru ma yunfaqu fihi lmaalu, la gën ci looy jël sa alal dépensé ca ni lii dugalal leen ma ko fii, la ca gën mooy qiraatul quraani inda naasi, di jàng alquran ak di dimbali ñay jàng alquran.
Aha. Ndeysaan. Dëgg la. Ndeysaan.
Mu ni kaza rawa aimmatul qiyaasi, noonu la ko boroom xam-xam yi jàngalee.
Ndeysaan.
Wa laysa yura ala al ardi ka mislihi, amul ci kaw suuf lu toll ni alquran.
Dëgg la.
Ndax ki ko am moom alquran 70,000, 70,000, yashfaan min ahlihi, dana ko ramm ci côté néeg ndayam ak côté néeg baayam.
Allahu akbar.
Loola ngëneel la, foo ko natt rek weesu na ko al ustaaz. Sunu mag ñi nu xam nga xam ni kenn gënu leen a xër ci yiw, daawuñu sonne ci lenn comme ni ñuy sonnee ci alquran.
Wallaay ndeysaan. Dëgg la.
Ndax xam guñ xam ni looy wut ca yàlla jaar ko ci alquran moo ca gën a gaaw.
Aha.
Dañ daan wax ni soo bëggee di wax ak yàlla jàngal alquran, soo bëggee yàlla di wax ak yow jàngal alquran.
Aha.
Ndax alquran sifatun min sifaati rabbi, comme jotiwoo ca moom waaye gis nga lu bokk ci moom, nga tiim ko di wax ak moom, yaa ngi wax ak moom, yaa ngi wax ak moom.
Aha. Ah. Dëgg la. Dëgg la.
Boo toogoon ca Sicap jël sa téléphone composé sama numéro, ma xool sa appel ni kii oustaz Daouda la, daal di décroché, maa ngi wax ak yow ndax gis naa lu bokk ci yow.
Ndeysaan.
Booy addu rek may dégg, bu ma naan dama ni nga naan ah.
Wallaay ndeysaan.
Loola itam ki tiim alquran am nga connexion boobu ak sa borom, mi ngi wax ak yow, ngay jàng yaa ngi wax ak moom.
Allahu akbar. Ndeysaan. Ndeysaan.
Loola taxoon ñu ni yaa man yuridul qurba min mawlaahu fal yaqra il qur'ana laa yansaahu. Yow mi bëgg am contact direct ak sa borom, waaye jàngal alquran.
Ndeysaan.
Al ustaaz Alxaaji Daouda Camara.
Ah, macha Allah, ci ku xam ne nii nga ne li alquran soxal na la, yaakaar naa te dégg nga ci lu war a tax nga gën a góorgóorlu dem jàngi ko, ndax amu ci pertement ci benn côté. Du ku ko yor teg ko ci néegam, di ku koy jàng, du ku koy seetantal, du ko dara. Oustaz, ndax téere boobu tamit nu la neex nga koy jàngee wala dafa am nun yoon wun koy jàngee?
Waaw, téere la boo xam ni jàngin wi am nay teggin. Teggin ya nag Des na ko xam jëfandikoo ko ca la yiw way ëppee.
Ndeysaan.
Waaye moom ku matalewul teggin ya yëpp itam yi wii nu wax moom daa ko am moom.
Kay.
Alxuraan baax na bala nga koo jàng yeesal njàpp, sollu laab, toog fu laab, dal di tiim téere bi, jublu penku, di settantal baat yi, di settantal aayaat yi, fexe xam aaya bi li muy wax, lu muy digle la mbaa yaa ngi koy def, lu muy tere la mbaa yaa ngi koy bàyyi.
Ndeysaan. Macha Allah. Allahu akbar.
Bu dee lu muy digle mu wóor la ne yaa ngi koy def wala yaa ngi ciy jéem la nga man, bu dee lu muy tere la wóor ne la ni lii laaya ji di tere moom nekkuma ci, ah kooko jàngam alxuraan dara yamu la ko.
Allahu akbar.
Waaye am na koo xam ni mi ngi jàng ala laanatullahi alal kaasibin, te bu aaya bi daanoo léegi mu war a tax léegi aw fen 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 boo xam ni maara day taali.
Ndeysaan.
Kooku jàngam alxuraan am na lu ko gën.
Wallaay ndeysaan.
Kooku jàngam alxuraan am na lu ko gën. Noonu la ko Sidi Ahmed Tidiane Serif jàngale woon.
Sëriñ Radiyallahu
Xam ni mi ngi jàng alxuraan, waaye bu alxuraan diglee mu lànk, bu ko teree mu të.
anhu.
Kooko fexe woon ba bàyyi yi alxuraan di tere, tey góorgóorlu ci yamuy santaane, moo doon teggin di gëm ak jàng alxuraan.
Waaw. Alquran dëgg la.
Booy jàng alxuraan jaaxaan ci sa piliyaan, ci sa kawlal, wala nga di ko jàng ci biir oto yeeg biir place baag fu mbooloo mu bari toog, ku ne di wax la la ñor, yow nga toog ci biir mbooloo ma di biiral sa alxuraan ca kaw. Loolu lépp sàmmonte woog teggin yi, waaye yiw yi moom di nga ko am, Alxaaji Daawuda Kamara.
Dëgg la. Dëgg la. Jazakallahu xayran ya oustaz. Mu mel ni weer wi ñu nekk di weeru koor, wax nañ ne moom mooy anniversaire am. Loo ñu ci mën a indil moom it oustaz?
Aha kay, weeru koor mooy weeram moom alxuraan, ndax ba mu jógee ca lawxul mahfuuz nekk fa aw xaraf mbaa ñaari xaraf mbaa nu mu fa mel,
Ba mel, macha Allah.
ci weeru koor la fa jóge ñëw fii ci sunu asamaan sii nu tiim, ci place bu ñuy wax baytul izzati.
Ndeysaan.
Léppi alxuraan ñu copier ko foofu ca lawxul mahfuuz, ñu kole ko ci baytul izzati. Foofa nag ca baytul izzati, comme weeru koor la fa ñëw, kon koor anniversaire u alxuraan la. Mu am beneen ba muy jógee ci baytul izzati itam di wàcc ci sayyiduna Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, moom itam débik wàccam googu ci weeru koor la, ndax yonent bi ñu ngi ko njëkk a jox aayab iqra ca xaarul xiraa.
Sallallahu
Keroog lañ ko ni yow a yonent bi ñu yónni ci jaam ñi, aaya boobu keroog biñ ko koy jox, ndax ni tey lañ ko yónni, loola ci weeru koor la.
sallallahu alayhi
Kon alquran ay li yéwén weeru koor anniversaire am la, anniversaire am la, anniversaire am la.
wa sallam. Ndeysaan.
Kon buñ ci tolloo lu ci waay daan jàng waaye yokk ko, ndax sa doom ji nga am kat nee nga tey la anniversaire am, daan nga ko may ñaari dërëm saa boo xëyee, tey nga may ko 200, toggal ko ay reer, di ko wol sa xarit yi, tey sa anniversaire la.
Ndeysaan. Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Kon alxuraan itam ku ci daan nafar ba koor ñëw, ah xamal yaa ngi ci anniversaire am, yokkal ko li nga ko daan defal, yokkal ko li nga ko daan defal ci bu daan da nga ko daan jàng, gën a la jàng.
Ndeysaan. Ci lu biir defal, dëgg la. Dëgg la.
Bu dee jàng gu du sa wërsëg, loo mën ci sa alal, ci sa wërsëg, nga teral ku mën a jàng.
Ndeysaan. Aha.
Ah yow kat maa la teralee lii ndax alxuraan ji ngay jàng.
Ndeysaan.
Loola des na ko màggalee anniversaire am gi, oustaz Alxaaji Dawda.
Ndeysaan, jazakallahu xayran ya oustaz. Macha Allah, rawatina li nga ci feeñal muy ñaari wàcc yi, wàcc fële ca lawxul mahfuz ñëw ci sama u dunya, muy weer wi wàcc, waaye wàccaat gi tamit ñëw fii ci àddina muy weer wi. Ah, loolu jërëjëf oustaz, jazakallahu xayran xayra jazaa'i. Ba tey tamit oustaz, inna anzalnaahu fii layla, kon mel ni na kon ci guddi la, gan guddi mi ne xadri. Léegi guddi googu oustaz, loo ñu ci mën a ñëwal ci ay njëriñ?
Inna anzalnahu fi laylatil qadr, liñ romb léegi lay junj, te mooy moom alquran ña ngi ko jëlee lawxul mahfuz indi ko baytul izzati ci guddik laylatul qadri.
Ndeysaan. Ndeysaan. Aha.
Ci guddik laylatul qadri lañ ko copier lawxul mahfuz, ñu kole ko baytul izzati. Defe naa sa caméra maa ngi dañ xàmmee copier ak collé, bokkut ak coupé ak collé.
Kon ndeysaan.
Da nga copier jógu fa, waaw, copier rek indi fii, dégg nga.
Aha. Ndeysaan.
Loola laylatul xadri la tombe lool, moom la alquran di wax foofu, inna anzalnahu, moom alquran moomu ñu ngi ko wàccee fii laylatil xadri, Laylatul xadri nag bi ko yonent bi déggee, Yàlla ni ko wama adraka ma laylatul xadri. Waaw, tee ma laa xamal sax lana lay laylatul xadri.
Dëgg la.
Yonent bi ni teg mu ne ko laylatul xadri xayrun min alfi shahr. Guddi la goo xam ni loo ca def dana gën boo ko dëkkee woon di def ba def ko junni weer. Junni weer ne nañu mooy 83 ans ak 4 mois.
Allahu akbar, allahu akbar.
83 ans 4 mois. Loo doon def ba def ko diir boobu, laylatul xadri man su ma taseeg moom maa la ëpp aw yiw, ndax màggub guddig laylatul xadri.
Ndeysaan.
Maanaam ku doon julli ñaari rakka sëlmal, ñaari rakka sëlmal, ñaari rakka sëlmal, ñaari rakka sëlmal ba def ko temps bu diiree ci 83 ans 4 mois, nga sonn bàyyi ba sa dund yem fa. Man ma dajeeg laylatul xadri def léegi benn ñaari rakka sëlmal, maa la ëpp yool fuuf.
Ndeysaan. Allahu akbar. Ndeysaan.
Laylatul qadri xayrun min alfi sahrin.
Allahu akbar.
Loo def ci guddig laylatul xadri moo ëpp aw yiw ku ko doon def ba def ko 83 ans 4 mois.
Allahu akbar.
Guddi googu guddi gu ndaw doy na ko ngëneel, Alxuraan ci la wàcce, du guddi gu ndaw.
Déedéet, ndawut. Ndeysaan. Déedéet.
Loolu oustaz mooy liñ ci doon duggaate.
Ndeysaan.
Wallahu taala ala wa alam.
Waaw kay, ba tey oustaz, gis nga ci jamono ji ñu nekk muy jamonoy coronavirus. Dëgg la, xëy na sax njiitu réew mi mu ngi am décision yi mu bëgg a jëlaat, xëy na pour xaw a am yannat yu mu woyefal, bokk na ci muy juma yeeg yu demee noonu. Waaye léegi su fekkee Yàlla dogal na xëy na buñ cay àgg décision yi matagut ba ñu mën a bàyyi nit ñi dem ci juma yi di ko màggal, ndax mën nañ ko màggal seen kër ak nañ ko fay màggale?
Aha kay, guddig laylatul qadri màggal gi dañ ko daan taamoo yóbbu ca jàkka ja rek, ndax ni xëy na am na kok moom buñ ko newul ca jàkka ja, moom ca kaw lalam la koy defee. Loolaa ñu yóbbu ca jàkka ja rek.
Ndeysaan.
Waaye am na koo xam ne muy def ca ruqam, ca sijaadaam, ci biir néegam, waa jàkka ja defuñu ko.
Waaw.
Fuñ ko mën a màggale rek baax na.
Ndeysaan, allahu akbar.
Buñ ne jàkka yi bu fa kenn dem, waaye du tee moom guddi gi di guddi gi.
Dëgg la.
Mënees na koo defee ca sunu biir néeg, mënees na koo defee ca sunu biir ron lal.
Aha. Aha.
Guddi gi comme yaatu na, bi jant bi sowee guddi gaa ngoog ba bi fajar di fenk, foofu moom li fi xaj ci wiiw doo mën a jaamoo Yàlla te doo jaar ca jàkka ja bare na.
Dëgg la. Waaw.
Kon même buñ nee jàkka ji bu fa kenn demit, moom guddig laylatul xadri mënees na koo dundal ci anam yi ñu koy dundalee yépp.
Dëgg la.
Jàngal Alxuraan nii, naafila, saraxe, togg ay ñam, jox jullit yi, dimbali koo tane, julli ci yonent bi, dégg nga, tudd Yàlla, zikrullahi, istixfaar, tuub, lépp loo xam ne dug mooy Yàlla. Loola boo ko defee ci biir guddi gi moo gën foofu nga def ko 83 ans 4 mois oustaz Daouda.
Macha allah, macha allah, loolu am na solo. Kon xam naa classe Fatou Wade gi ak Penda Sylla gi defoon na ñoom buñ ko def wutoon jumaa ja dama waaw dinañ amuñu laylatul xadri.
Dañ ko dem.
Kon da ngeen xam ne bis ni ki tey daal mën nañ si na ko defee ci kër yi, comme ni nga xamee ne jumaa ji ab soññ la rek mook tànt yi. Su ko defee Oustaz Malick, ba tey rek xam naa ko benn entre parenthèse laay def. Comme Yàlla dogal na yow da ngay yëngu ci tagg Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, moom it comme Yàlla dogal na fii ñu ne màggal guddi gi, waaw, ku màggal guddeem moom it mu war a demee moom mi nga xam ne moom lañ wàccee ci moom mi ñu wàccee ci alquran ci moom di Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ku màggal
Waaw, màggal guddeem moom ndax kon am na yiw wala dañ koy aaye?
aha kay, màggal guddig juddu sallallahu alayhi wa sallama ko aaya xamoo li xew, xamoo itam ñi koy màggal niñ koy màggalee. Dafa am leneen loo jàpp ni loolaay ni ñu koy màggalee te du noona. Ñun màggal gi ñi ñu ko jàngal sant nu ko, wan nu yiw wi, dañ ñoo wax niñ koy màggalee, te loola luy ak mooy Yàlla amu ca.
Ndeysaan.
Jàng leen Alxuraan, berndeel leen, julli leen ci yonent bi, balonte leen àq, fesal leen mbégte, ndax bis ni tey ngeen amoon xéewal bu toll ne seen yonent tey la juddu woon.
Ndeysaan. Sallallahu alayhi wa sallam. Wallaay ndeysaan.
Lii lu naqar Yàlla amu ci, lii lu naqar Yàlla amu ci.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Te guddig juddoom moom sallallahu alayhi wa sallam, ustaaz, guddig laylatul xadri mii ma la wax ak yiwam mu bare wii, moom laylatul xadri mii mi ngi ñee guddig juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Aha.
Néew ma la moo ko gën nag, waaye dama ni moom guddig laylatul xadri Ñeena guddi gàmmu, ndax guddi gàmmu am na lool, moom laylatul xadri da koo bëggoon te du cëram.
Dëgg la. Dëgg la.
Guddi gàmmu la ko Yàlla séddee. Donte moom laylatul xadri mi ngi ak ay cëram yoo xam ne moom it cëram la, Yàlla séddeewu ko guddi gàmmu, waaye moom guddi gàmmu itam am na lool, cëram la, moom la ko Yàlla séddee, séddeewu ko guddi laylatul xadri.
Ndeysaan. Xadri, dëgg.
Moom la maam Seydi El Hadji Malick ni woon yaa laylatan, maa yéem màggu guddi goo xam ni laylatul qadri lati sharufat, laylatul xadri moomu ngeen xam ak nam tedde, te wëddu mi ngi bëggoon maa xat xawat xaa am li guddi gàmmu am min fadilaati ci ay ngëneel.
Ndeysaan. Ndeysaan. Allahu akbar.
Kon guddi gàmmu ñi ko xam foofu lañ ko teg, noonu lañ koy màggalee.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Moom ku mën a taxaw ni leen yéen da ngeen di dem sawara it, d'accord, nañ màggal yonent bi ba dem sawara.
Waaw.
Sawara soosu sawara suñuy kontaane lay doon.
Ah, mbég mbég la de.
Loolu indi sawara nga ne yonent bi kat laa doon màggal, sawara soosu moom fa marhaban.
Allahu akbar.
Wallahu taala a'lam.
Wallaay ndeysaan, macha allah, leer na naññi. Ma ba tey rek comme ni ma ko waxee woon sànq oustaz, muy xam-xamu, muy kon wàllu actualité sax laay wax. Comme sunu jumaa yi tey jii ñu ngi romandaat ne dinañ ko tijji, duñ ko tijji, waaye tamit tijji bi dafa mel dafa ànd ak condition. Léegi ndax condition yooyu noonu ñun ñu bàyyi woon rek ba jàngoro ji dem ñu delluwaat, wala ñu mën nañoo dem ak condition yooyu di ko julli ci suñu jumaa yi, oustaz?
Tabarakallahu, xam naa te ju jàkka jeeg tijji jàkka yi moom day mbir moo xam ni wax ci xaw a sensible ci ku mel ni man. Diine moo mel noo xam ni noo ca waxee rek ku la xamul wala xamul li ngay wax mën na firee say wax loo waxul.
Aha.
Waaye jàngoro ji ñuy dégg ci réew mi, Yàlla dugal ci woyofalu loxoom ba defu fi waa baa jongeeg ya muy def ci réew yi ñuy dégg. Xam leen ni la fa jàngoro ji di def, jàngoro jay fay def yooya moo ñëw fii, même jàngoro jee. Xëy na kon fii kay leneen la ci Yàlla boole lum xaññee, ñu sant ko ci bu baax, ñaan ko it mu dolli nu. Ñu di fi dégg jàngoro ju mel noonu, te jàngoro ja bokk ca la koy lawal di dajaloo, bokk ca la koy lawal di row fonte yi loxo, bokk ca la koy lawal may noyyi nga di ko yëg ci say bakkan.
Ndeysaan.
Bu ma tisoolee ndox mi dal la, bu ma sëqatee nga dégg, loolaa bokk ci li lawal jàngoro ji.
Ndeysaan.
Ñu ne ah kon nañ moytu daje yooyu, nañ moytu daje yooyu.
Ndeysaan.
Ñu ni désormais léegi kon na jàkk yépp tëj, bàyyi julli jumaa yeeg julli juróom yeeg ba leen lépp ndax jàngoro ji ci réew mi. Ñu ni d'accord, bàyyi nañ ko ndax ngant la, ngant la de, ngant la loo xam ni bañ a dee dem jumaa doo ci am daan, ndax ki la doon jàngal julli jumaa sa farata la, bam la ko jàngalee bam leer la dala caa tegal ngant gi yoo xam ni bu dee moo xew sañ ngaa toog.
Dëgg la. Dëgg la.
Ngant yooyu ñu doon lim yëpp nag ni sañ nañoo toog duñ julli ji jumaa. Boo dajalee ngant yooyu yëpp, coronavirus cim réew moo ko raw.
Fuuf.
Ñu tëj jàkka yi, ñu jekki-jekki ni léegi nañ ko tëjji tey jël mesure. Su boobaa man li may laaj mooy kon lan moo taxoon ñu tëj ko? Ndax nam toloon bañ tëj ko da ko fee raw tey biñ ko bëggee tëjji tey.
Dëgg la.
Kon tëj gi ak tëjji gi am na ci bopp bakkan la, am na ci bopp bakkan la. Te buñ ko tëjoon toog noonu ba wuy ji suñu borom tijji wuñ ko ndax jàngoro ji, Yàlla duñu laaj lu taxoon ngeen tëj jàkka yi, ndax dañoo am ngànt.
Dëgg la.
Waaye buñ ko tëjoon ba ñuy am 100 kaa, tey ñu am junneeg nangami kaa tijji ko, ñu demee Yàlla mën na noo laaj yéen lu taxoon ngeen tëj ko, lu taxoon ngeen tëj ko.
Dëgg la.
Te su boobaa duñ ca am lu ñuy tontu nag.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon tëj gi ay li yéwén, man dama bokk ci ñi jàpp ni day door a jot. Jàpp ma ni tijji gee jot de, mais tëj gi day door a jot, loola laa jàpp ba bu ñuy dégg jàngoro ji fa ñuy dégg ña dem laaxira.
Dëgg la.
Loola mooy li ci sama gis-gis, man la concerné nag.
Ndeysaan.
Man moom dewuma jàkka, dewuma jumaa, korite ji wuma, Gàmmu jiwuma, màggaliwuma, li féeg maa ngi dégg am nañu kaa tey.
Ndeysaan.
Bërëb tel am nañuy kaa yoo xam ni ka leen ko wàll xamuñu ko. Nga xam ni kooku kon ki ko wàll te xawma ko, amaana bu may génn sama kër di dajeeg moom julli jiwuma.
Dëgg la.
Faf nag ma mën a jullee sama kër, mën a ànd ak samay doom, mën a ànd ak samay soxna, ay la yéwén, wala tulqu bi aydikum ila tahlukati.
Ndeysaan. Dëgg la.
Loolu daal oustaz mooy man li may def ci tëjub jumaa ji ak tijji gi.
Dëgg la. Ndeysaan. Dëgg la.
Wallahu aalam.
Ah, jërëjëf. Am naa message boobu duñ ci tegaat dara. Li ci oustaz wax leer na nañu. Ñun sénégalais yi, yaakaar naa rawatina yéen ñi nga xam ne yéenay topp Nabi TV ci seen émission bii di yóbbalu daara ji, ngeen koy ànd ak seen mbokk Daouda Camara. Tey nag ñu àndoon ak suñu mbokk, suñu oustaz, suñu sëriñ, suñu soppe Alxaaji Malick Mbaye Bolle. Ko defee moom it di boroom xam-xam, di jàngalekatul Quran, waaye di tagg yonent bi, di def ay waxtaan tamit yu am solo ci wàllu diine. Ndax am na ci kilifa day wax ak man ne moom du ko sopp, lu tax ci référence yi nga xam ne buy joxe yooyu référence la lay delloo ngir xam-xamam bu sell bu leer. Allahumma la adru, yal na Yàlla guddal fanam. Ñu ànd ak tamit suñuy mbokk Haji Mor ak Haji Babacar. Oustaz, xam naa après su jàppandee rek, comme ñu ngi ci suñu fin wu émission, ñu am benn ci ndongo yi, moom it mu ñëw taril ñu Quran tëjee ko. Waaye tin nga boole ko sa kàddu boo xam ne moom ngay tàggatoo ak mbokki Nabi TV incha allah.
Tabarakallahu oustaz Alxaaji Daawda, ñu ngi lay ndokkeelaat bu baax a baax ci waxtaan wi, leen masaw itam ci déplacé wu gi. Mu doon borom xam-xam ngeen di seeti sax jar na ko, waaye xam ngeen ni moom borom xam-xam newu fi, waaye ngeen déplacé wu ànd ak matériel beeg technicien yi, ñu jaajëfal leen ci baax a baax, ñaan Yàlla mu barkeel liggéey bi.
Amin ya ilahi.
Nabi TV Yàlla yëkkati ko fu ñuy dégg Nabi rek, Yàlla nañ ko fa dégg ci barkeeb Nabi sallallahu alayhi wa sallam.
Amin ya ilahi. Sallallahu alayhi wa sallam. Amin.
Ñaan Yàlla lii ñuy jéggi ci réew mi muy jàngoro ji, Yàlla jeexal ko fekk jàmm ba delloo ñëpp ci seeni activité.
Amin ya ilahi. Incha allah.
Ñi nga xam ne jaar nañ ci ñàkk seen bakkan, yal na Yàlla def ko muy seen sauvetage.
Incha allah.
Ñi nga xam ne xañ na leen journée wala mu xañ leen métier wala mu xañ leen lu ñu waroon a liggéey fayeeku, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk lam la xañ, yal na Yàlla wuutalal la lu ko gën lu ko ëpp ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amin ya ilahi. Sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu daal oustaz ak jaajëfal la, loolu lañ doon tëjee waxtaan wi incha allahu taala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon mbokki Nabi TV, loolu lañ leen indiloon tey. Comme ni ma ko waxee sànq rek, dinañu ko tëjee kenn ci donga yi incha allah, mu jàngal ñu len nat ci alquranul karim. Waaye seen émission bii tey di yóbbalu daara ji, ngeen koy ànd ak seen mbokku Daouda Camara, di suñu deuxième émission incha allahu rabbi. Mu ñëw indil ñu lu daara ji di yóbbaloo comme ni ñu ko suñu oustaz defalee tey, ñu oustaz Malick Mbaye. Kon ñu ngi leen di tàggu ci ayat yooyu nga xam ne incha allah moom la suñu dongo bi di ñu taril ba beneen incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى، فله الأسماء الحسنى، ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها، ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيل. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
صدق الله